يوي سرمدا بجاه الذي.
Ah, wax dëgg Yàlla, bis bi neex na moom, macha Allah, vraiment kontaan nañu. Def na lu rafet. Sunu jigéen bu baax baa ngi nii, ñu bàyyi koog micro bi. Waaw, moom Soda Leye mu yeggale li des, kontaan nañ ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare kenn ku ne sa tur ak sa sant, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla bis bii muy gën di jëm ci kanam, ndax ñun murit saadix lan, te murit amul lu dul ndigal, te ñun heure buñ xëyee ci ndigal rek la ñuy jëf. Moo waral bis bii di ñu di ko santale sëñ Touba, di bis bu mu demee woon géej gi dellusiwaat, mu ne nañ leen ko santale. Ñun muriti Vélingara, di góori Vélingara, di ñëpp, di kilifa, di commencé ci bopp bi sëñ Massamba Niang ba imaam sëñ Xaadim Lo, Alaaji Gora Fall, ñëpp koo nga xam ne rek yaa ngi ci biir rek, ku lim da ngay juum mbaa doo matale. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, egsi ba ci say tànk ñu sukk di jéglu te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Ñun nag, ñun jigéenu Vélingara, ñun amuñu lu dul Serigne Touba, ndax Serigne Touba rek la ñu gëm. Dañuy bëgg nag année bu ne rek luñ man ren rek ñu man déwén lu ko ëpp ci barke Sëñ Touba. Di jaajëfal soppe yi nga xam ne ñooy soppe Seexul Xadim, muy xale yii ñooy waa daayira bi di soppe yi, ñii di seeni jigéen, macha Allah, seeni góor topp ci ànd ak ñoom, lépp dara ñaawul. Yàlla nañ ko teewee naga ni déwén, te naga ni déwén dàqal ñu naga ni ren. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëpp ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay sant sama ñaari waajur, di sant Sëriñ Bamba nag, na xam ne tey li yëpp sëñ Touba la. Di ñaanal sama sëriñ bi xam ne dafa nelaw, muy sëñ Mamour Falilou, di ko ñaanal fi mu nekk, yal na Yàlla yokk leeram. Kon nag damay sant waa Vélingara yëpp, di sant képp taalibe murit fu mu nekk ci àdduna bi. Ñu xam ne ñun murit yi rek lañ am, màggal lañ am, waaye tam màggal la ñu am, ndax sëñ Touba lii la ñu demaloon ci géej gi, ne day dem ci géej gi, bu ñibbisee ñu jëriñu. Ñun njëriñ gi tey ñu ngi koy gis, ndax kenn du gis waaye sëñ Touba ba mu ñee la, yow yaay ñee waaye sëñ Touba, waaye sëñ Touba du ñee kenn. Kon nag sunu bés bi dañuy ñor, dañ ko fonk, amuñu lu dul safar gi. Kon nag dañuy sant ñëpp, ñu ngi sant daayira bu mag bi, mag ñi fi nekk di jàppale xale yi, di sant xale yi góor yi, di sant jeunesse bi, xale yi jigéen yi, ndaw yi, seen taxawaay rafet na, parce que ba mag ñi mënatul, dañoo won ne mënatuñ, bàyyi xale yi jiitu, xale yi tam yàquñu ci dara. Vraiment ñi ngi def lu ñu mën. Tànk sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Murit lu mu mën ren, bu déwénee day man lu ko ëpp. Lu mu def ren rek, bu déwénee day am lu ko ëpp. Kon nag ñun ñi ngi sant rek waa ko sëñ Touba, ñun sant rek lañ man, ndax ñi ngi gis sunu bopp li sëñ Touba lim ñu defal, ñu ngi koy gis. Bi mu demoon ci géej gi ba ñëw, xam ne ñun la demaloon. Tey yàq gi ñun ñoo koy lekk, teraanga gi ñun la. Ba mu demee sëriñ bi duun na daal. Kon nag dañuy sant rek, di gërëm, sant mag ñi, jigéen ñi, sunu yaay ak sunu papa yi fi nekk ak nijaay yi, di sant xale yu góor yi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen sant ñëpp. Ku nekk nag li nga man ren, bu déwénee Yàlla nga man lu ko ëpp. Bu ñu dara jafe, Yàlla bu ñu jàq, Yàlla bu ñu jaaxle. Fu ñu jaaxle, Yàlla ñu Sëriñ Touba ñëw taxawuñu nim ñu daan taxawoo ci barke Seydouna Mohamed. Kon dañuy ñaan ñi génn jóge seen kër ñëw fii di liggéey si, Yàlla na leen Yàlla jox teraanga bu ñu mën a yóbbu, ànd ak wér ak wér la. Sunu waajur Yàlla ñu ko Yàlla bàyyil ba ci kanam a kanam, Yàlla na Yàlla yokk xéewal gi daal. Loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy ñaan. Luñ man ren, Yàlla ñu mën déwén lu ko ëpp, loolu la ñuy ñaan. Xale yi jigéen itam ñi amul borom kër, Yàlla na leen Yàlla may borom kër, may leen borom kër yi baax yoo xam ne taaliba Sëriñ Touba lay doon. Nag ñun amuñu, bëgguñu loolu sëñ Touba, taaliba sëñ Touba rek lañ bëgg, te taaliba sëñ Touba la ñuy doon ba wuy gis sunu borom. Bu ñu amee sëñ Touba fii lañ koy wut ak ëllëg. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla may, may ñu ko tey, may ñu ko ëllëg. Buñ fi nekkee dañ koy liggéeyal, bu ñu demee Yàlla nañ gisee ak moom mu jiital ñu yóbbu ñu. Loolu rek lañ soxla woon. Jërëjëf.
Soppay Xaadim Rasool yi, seen président lañ taxawal, ñu koy wax Maam Diarra. Maam Diarra, soppay Xaadim Rasool, tey lan nga yëg ci bis bi nga xam ne si lañ nekk, muy sunu xasida bi?
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax. Xanaa am mbégte ak contentement rek, comme ni ñu ko waaj a defee chaque année rek. Li moom mbégte contentement, ñu woote ñu wuy si ñu rek ak mbégte bu baax a baax a baax la. Rawatina ren ñu bokk ko ak waa journée xasida bi. Waaw, door ko na ren ñu bokk ko ak journée xasida bi nga xamante ne suñuy mag la, suñuy jëwriñ ñoo fa nekk rek. Taw feex bu baax a baax. Naa di ñaanal mbokk taalibe yi ak jullit ñëpp. Do déwénee dàq bu ren rek, comme chaque année rek. Contentement, mbégte bu ñu am moom, dëgg fa Yàlla kenn mënu kaa wax.
Jërëjëf Maam Diarra, nan nga gis taxawaay soppe yéen seen biir, yéen ñi nga xam ne yéenay soppe Xaadim Rasul yi nekk ci fii ci diwaanu Vélingara, seen taxawaay ci bis bi nan nga ko gisee?
Xanaa di santaat soppe, dëgg fa Yàlla, depuis 3 jours si ginnaaw ñu nii, képp koo woo du 2 heures du matin, 3 heures du matin, 5 heures sax, soo wax soppe 5 heures du matin sax, soo ñëwee nga naan ko jugal, Day bàyyi léppam ñëw uy si la. Ñu ngi ñaan nduróole lu ñuy def si caravane bi, Yàlla suñu xol yëpp nduróol nekk benn, Yàlla suñu Tuubaa jàppale leen, taxaw leen bu baax a baax. Mbégte bu ñu am moom soppe moom contentement, Yàlla gën a jëm kanam rek.
Jërëjëf Maam Jaara, ba tey lan ngay wax gone dëkk bi nga xam ne ñu ngi ci diwaanu Vélingara te bëgg a bokk ci soppee Xaadim Rasul, lan nga leen di wax?
Loolu moom macha Allah ab tawfeex la, parce que ku ñëw gis liggéey bi nii rek ak booloo bu ñu booloo dem benn, jàpp mag ñi jël xale yi jox ko comme seen rakk, xale yi jël mag ñi jox ko seen mag rek, contentement. Da nga ñëw seen lii rek, da nga ñëw naan Mame Diarra wala Mame Fatou nu may dafa bokk seen daara bi. Loolu moom yomb na, ndax daara bi yaatal nañ ko yaatal bi nga xam te ne soo gisee daara bi lu tax ñu koy génnee di ko yóbbu feneen ngir loolu la ñu mën a xëcc nit ñi an ñu Sëñ Bamba mbiram moom yëpp yaatu na moom macha Allah.
Mais yaakaar naa ne Maam Jaara xam naa yaakaar naa ne du ay jigéen képp ñoo nekk ci soppe yi, soppe am na ay góor yaakaar naa su ma jumut wala déet.
Soppe moom yaatu na baax a baax, am na ay góor yi nga xam te ne ñoo ñuy jàngal kaamir, ñuy jàngal xasida, jàngal ñu xam-xam suñu wàllu diine ak si xasida yi bu baax a baax macha Allah moom am na ay góor yi tax fee.
Jërëjëf Maam Jaara, bu fekkee am na loo xam ne si war nañ ko laaj la jëloo ko, wala bu fekkee ne question boo xam ne da nga ko war a tëjee, lan lay doon benn message boo xam ne da nga ko véhiculer ngir mu jàll ci àdduna bépp?
Waaw, di xamale rek soppe bis baa ngi nii, mbir baa ngi nii, ñii dañuy dem ñii di ñëw, ku ñëw ñu gën a yaatal rek, gën a taxawaat si bés bi, gën a soññaat bés bi li nga xam ne lii nag dawoon na firnde la, te tax na fu mu toll nii murit yëpp a bokkoo, fu duñu xamee waa axlu café, duñu xamee journée xasida, duñu xamee soppe yi, xamee ku ñëw ñu yaatal ko, gën a farlaas mbir yi, xam ne ne chaque année ni lay demee te ñu gën a am yokkute rek incha Allah, lu ñu koy ñaan bu baax.
Macha Allah, jërëjëf Maam Jaara, kon soppe Xaadim Rasul yaa ngoog ak kan. Ma tax illa billah. Asalaamaaleykum mbokki Vélingara, mbokki àdduna. Ginnaaw bu nu sant Yàlla julli tamit sang-sang Seydil Basar, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu baax a baax, rawatina jëwriñ ji fi nekk di Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanam yàgg fi la te wér. Ginnaaw bu nuyoo beeg siyaara bi ñu ngi jëlee ci nuyoo bi ba siyaara bu Baye Massamba Niang mi nga xam ne si moo fi teewal mboolem murid yi nga xam ne ñu ngi tëggu si diwaanu Vélingara, di ci teg jëwriñam ji nga xam ne si moo di Serigne Khadim Lo mi nga xam ne si moo jiite daayiratu Safinatul Aman. Waaye nag dama fàtte sama jëwriñ ji nga xam ne si moo jiite surne xasida bi di koy wax Mame Gor Lo ak ñi mu àndal ñëpp, ñi mu àndal ñëpp nag mu tuddee ñoom gaay yi taxaw ak ñoom Baye Saliou Gueye, ñoom Abdou An, ñoom ñëpp ak soppe yi Xaadim Rasul yi nga xam ne ñoo doon wax léegi, ñu leen jaajëf lu baax ba ak jigéen ñi, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn fii ci diwaanu Vélingara. Kon bis bi leen rek la, li ko tax a jóg mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi, jërëjëfati Seexuna Ahmadul Xadim. Loolu lañ woote ngir ñu def ko tey ci caravane bi. Leen li fi fay wax lu loolu rek jàppal ne yaa ngi jàddu góos. Kon nag laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi mooy ndigal li. Jërëjëfati Seexuna Ahmadul Xadim, loolu mooy ndigal li. Kon daal journée baa ngi nii, depuis suba léegi ñu ngi fi wàcce ay kaamil, yaa ngi xam ma ba pare. Ginnaaw mu wàcce kaamil ba pare nag ñu ngi waa jublu ci bernde yi. Bu ñu jublee ci bernde yi ba pare nag, xam naa ne bu ñu julee tisbaar pare dañuy def bernde yi. Ginnaaw takkusaan nag caravane baa ngi nii, vétérinaire bi fii la Kër Sëñ Tuubaa la ñuy déparé, wuti kër monsieur le maire, wuti préfecture, jaar ci hôpital bi, ñëwaat fii. Benn rond-point bu nekk nag xës dëgg rabbi maa yasron lañ ko faa jàng ak asiru mal abrara. Loolu mooy ndigal li. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Seexuna Ahmadul Khadim, jërë ngeen jëf sama gaay yi.
Waaw, lim si dolli moom du bari, lim si dolli.
May ma Serigne Maam Góor Lo mooy jëru ni kuréel bi, jëru ni li nga xam ne si mooy sunu xasida bi mooy Maam Góor Lo, mi ngi ni taxaw. Kon bisimilah Maam Góor Lo.
Waaw, lim si wax du bari, ndax liggéey bi daf boo gisee ren sax mu gën a taxaw ni dafa am lu si soppeeku. Ndax noog soppee Xaadim Rasuul yi dañ daan bari ay bis yu ñu daan boole, waaye léegi dañ ko boole lépp mu nekk benn bis muy surna xasida bi. Moo tax boo gisee ren mu gën a awaadaw bi lii ci la bokk, te lépp nag liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo tax nu boole ko lépp di liggéey Sëriñ Tuubaa. Xanaa lim si dolli maanaam di sant képp koo xëyee nii rek sa dërëm dem na si rek, ak képp koo xëyee yéene nga rek sa dërëm dem si rek, donc lay sant bu baax a baax, rawatina waa dëkk bi, ndax ñun Vélingara gi fii mooy Touba Vélingara. Sëriñ Tuubaa foo lem dëkkoo Touba sori ko fi da ne si ndigalam, day mel ni yaa ngi si liggéey Sëriñ Tuubaa, yow yaay ki ko jege sax, ki ko jege te nekkoo si ndigalam sax day mel ni yow yaay ki ko sori. Moo tax waa Vélingara ñun dañuy sant Yàlla bu baax, ndax dëkk bi lépp lu am fi lañ koy amee, te liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo na ko may ak waa dëkk bi tamit wax dëgg ñëpp a ngi siy jàpp. Kon nag noo ngi sant islam yi dëkk bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax suñu limee rek day jëm suñu jigéen ñi ak góor ñi ak ñëpp, sant nañ ñëpp, ndaw ak mag ak ndaw, xam nga wax daa yombul nag, waaye noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu ko àndal dool sama mbokk yi yëpp, man danoo baax rek naa ma jëwriñ, waaye ñoom nooy jëwriñ rek. Waaw, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa amul jëwriñ, ñëpp kuy liggéey rek yow jëwriñ nga. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañ ko teew at yu bëree bëri.
Tey yéen a ngi ak ATV fii ci buntu kër monsieur le maire nat lañ tollool jamono yi. Ginnaaw buñ tollee ci premier rond-point ba ma jàng fi rabbi maesrahul asana xat faja ba mu jeex takk, ATV lañ ci àndal incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Fii ñu ngi toll kër monsieur le maire jamono ñu toll, xam naa ne ci kanam tuuti rond-point bi ñu jëm incha Allah rabbi danañ fa jàng rabbi maesron tamit encore. Ñu ngi bàkk Serigne Touba, di bàkk jàmbaaram ja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax laa ilaha illallah.
Muhammad rasulillahi. Jërëjëf di Seexuna Ahmadul Xadim. Mbooloo maa ngi ni foo ko takk weesu na ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi taxaw di xool dëgg-dëgg. Julliti Vélingara ñu lañ àndoo ngir njukkal Serigne Touba ci 18 fan yi nga xam ne fii ci lañ dëgmal jamono toll. Te Serigne Touba wax na ci xaalti yawmal sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi sari safar. Mu ne woon nag lot na ci sant Yàlla gi mu bëgg a sant Yàlla ba tax mu wax mboolem kuy jullit, mboolem kuy nit, kuy doomu aadama rek nga ñëw sant la ko sunu borom. Kon ñu di jàng xasida ak Serigne Touba googu ñuy wax Rabbi ma yasrahul, di ci ànd ak ATV fii ci diwaanu Vélingara, caravane spéciale ngir njukkal Serigne Touba. Kon bismillah, ñu bàyyi nag kuréel bi. Masala kuréel baa ngoogu taxawal fii ci rond-point bi nga xam ne si mooy nii. Ba tey ñu ngi ànd ak tout tànk yi nga xam ne si ñooy tout tànk Xaadim Rasul. Ñu ngi nii def ñoom ñëpp di si safar waajal surne xasida fii ci diwaanu Vélingara. Tout tànk yaa ngi ni boo gisee sax yaram day daw, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi nii ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo di njukkal Serigne Touba, di bàkk Serigne Touba, di wax laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi. Gis nga leen nii ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo nekk ay xale yu ndaw yu bëgg Serigne Touba. Kon nag wax dëgg Yàlla am na ci ñoom yaakaar bu baax a baax. Kon xale yaa ngi nii, xale Serigne Touba yaa ngi nii, ndaw ñaa nga yaakaar ëllëg a ngi nii. Kon dañuy fas yéene ànd ak ñoom rek. Karawaan baa ngi nii jëm fi nga xam ne si moo di préfecture. Bu nekk préfecture, rond-point maire la ñu jël jëmaat ko Serigne Touba ga ci kàttanu Yàlla. Ñu ànd ak ATV ba tey ci li nga xam ne si moo di karawaan spécial bi ko Serigne Touba. Fii ci diwaanu Vélingara ñëw ba ci benn rond-point ñu fay bàkk Cheikh Ibrahima Fall, ndax nag xam nga ne képp ku ne Serigne Touba da nga ne wax Cheikh Ibra, ndax kat yoonu murit mu ta dem sans Cheikh Ibra. Yoonu murit Cheikh Ibra moo ko wane, ndax kat Cheikh Ibrahima Fall lamp moo wane yoon wi nga xam ne moo lañ toppee Serigne Touba. Kon ñu ngi nii di bàkk Cheikh Ibra, laa ilaha illallah la ñuy bàkkee Cheikh Ibrahima Fall lamp Babal Mouridina. Ak nga xam si moo di jëwriñ Serigne Mohamed Ndong. Serigne Mohamed Ndong, lan nga yëg? Ndongo bi, ndongo loo yëg? Ndongo loo yëg?
Waaw, kontaan rek, kontaan di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di julli si Yonent bi, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi. Li tax ma wax loolu ñaari yoon mooy suñ Tuubaa lim ñu jàngal mooy dañoo jàngal ne Man zanna xayrallah yu ni aw yudur fa daaka fi daareeni zu kaddin wa dur. Maanaam Sëñ Tuubaa tawxiit la jëmbat ci suñu xol yi ba nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wóolu Yàlla, xam ne lu am Yàlla la, moo ñu bind tey, moo ñu bind buñ dee moom la ñuy fekki, moo bind asamaan, moo bind suuf, lépp dox bii ñuy dox sax kattanug Yàlla la ñuy doxee. Sëñ Tuubaa tawxiit googu nag mu def si ñun ba pare xamal ñu kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne bokk na ak ñun lépp di doomu aadama ne ñun, waaye dañoo xamal ne du ñun de, mel na ne ñun waaye du ñun, bokkul ak ñun. Loolu buñ ko xamee ginnaaw Yàlla Sëñ Tuubaa la. Kon nag ki ñu xamal Yàlla xamal ñu yonent bi, ndax yeyul si ñun, jotul ci ñun, fuñ toll di ko sant. Loolu moo tax ñu di ko sant, mënoon nañoo doon leneen. Alhamdulilah. Kon dañuy wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ahmed, bàyyeeguñ la ba tey ndaxte xam nga ne bis bi rëy na trop, bis bi danañ dem bam réussir jamono ñu toll.
Waaw, xanaa ginnaaw loolu nag moom, ginnaaw Yàlla ñu ngi sant daayira soppe ak daayira journée xasida bi. Tey lii lépp li am ginnaaw mag ñi nga xam ne ñoo leen jox ndigal, muy sëñ Xaadim ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, ginnaaw ñooñu ñaari daayira yooyu ma tudd nii ñoo taxawal bis bi, def ci seen alal, def ci seen lépp, ànd koog taalibe yëpp nag ba tey jii bis bi réussir. Mën nañ ne la weer a ngi nii ñu ngi ci programme bi, nit ñi ñu bari tey la ñuy doog a xam programme bi, waaye ñoom weer a ngi nii ñu nekk ci programme bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Mbaa xam nga ne sëñ Ameth Ndom ATV la ñu àndal jamono ñu toll ngir def karawaan sunu xasida si Ahmadou Bamba, looy wax ñoom?
Waaw, ATV nag, borom ATV ci boppam day sama waay, day sama waay lool lool.
Ndeysaan,
Yàlla na ko Yàlla defal te dooleel ko bu baax a baax.
amiin, jërëjëf sëñ Ameth Ndom.
Jërëjëf.
Sama yaay Soda Lay moom la ñu àndal nii jamono ci karawaan bi, mu jiite jigéen ñi li ci ëpp. Sunu yaay Soda Lay, loo yëg ci karawaan bi nga xam ne yaa ngi koy def fi nii jamono ci diwaanu Vélingara?
Ah, tubaarkalla, macha Allah, sëñ Gora, maa ngi lay delluwaat siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal bu baax. Ndax tey jii képp kuy murit rek sa xol fees na, sa yaram yëngu na, te xam ne lii rek Serigne Touba rek a ko waral. Te dara amuñu ko lu dul Serigne Touba, barki Serigne Touba.
Est-ce que
Serigne Touba rek a leer. Ku fi bàyyi rek nag doo dem nag de.
ndeysaan,
Te mbir maa ngi nii nag, Bamba rek a wóor. Jërëjëf.
jërëjëf yaay Soda. Xam nga ne lii yombutu, ñu koy amal jamono ñi ñu ci ànd ak ATV. ATV nag, borom ATV mi ngi nii. Lan nga wax borom ATV mi taxaw?
Waa TV di ko jaajëfal, macha Allah, ndax lii kenn amul fayam, ndax Serigne Touba bu wootee mu ñëw teew ci, dañ koy ñaanal Yàlla lu man ren déwén mu man lu ko ëpp ci barke Serigne Touba.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Loolu tey ñu koy njukkal, ñu ngi nii ànd ak jëwriñi fédération jëwriñi Xaadim Rasool fii ci diwaanu Vélingara, Sëriñ Xaadim loolu lañ taxawal fi ne nii.
Ahmadul Xadim. Laa ilaha.
Sëriñ Xaadim, yaa ngi ànd ak mbooloo mi jamono ñu toll di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Li lan moo ko war a Sëriñ Xaadim Lo?
Jërëjëf Seyxuna Ahmadul Xadim. Boo gisee ñuy tudd baat laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ku tedd ki bañ koo génnee la wax ne ànd na ak Yàlla, ànd ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak saaba yi. Maa ngi dem fas yéene liggéeyal gaa ñu baax ñi, maa ngi fas yéene dem liggéeyal yonent bi. Keroog bi gouverneur Ndar di ñëw ak militaires yi ak arme bi, ñu ngi ko fekk ci mbedd mi mu taxaw di leen xaar.
Ndeysaan,
Moom kenn gisul doom, gisul rakk, gisul ndey, gisul mbokk, gisul mbokkam, mbokk jullitam sax gisu ko, ñëpp daw nañ.
ndeysaan, ndeysaan, loolu daw na yaram.
Mu taxaw ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngir yëkkati allahu akbar ba réew mi doon réewul islam.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati sëñ Touba, jërëjëfati sëñ Touba, jërëjëfati sëñ Touba. Tey képp kuy julit war ngay taxaw naan jërëjëf sëñ Touba.
Jërëjëf Xaadim, jërëjëf sëriñ Xaadim Lo, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum.
Mais sëriñ Xaadim, mënaguñ laa bàyyi, sëriñ Xaadim mën a goo dem ndaxte xam nga ne lii rëy na trop. Lii organisation bi xanaa rëy na jamono sëriñ Xaadim Lo, na leen def ba organiser lii nga xam ne si moo di caravane spéciale Xaadim Rasoul fii.
Lii moom bii mooy daanaka ay ati at ñu koy def. At mi ko fi deful mooy corona bi rek. Waaye lii sax tuuti na ci liñ def tey. Ndax bu ñu waxee suñu aqulaay Yàlla, préfet yi fi nekk yëpp dañ naan yabal gendarmerie, yabal sapeur pompier. Waaye nag li tax moom yabalul gendarmerie, yabalul sapeur pompier moo ko xam.
Waaw, déedéet.
Ñun du tax ñu dox suñu dox, dañ koy won ne rek yaa fi nekk ci dëkk bi. Waaye ñun basé wuñ ci moom. Ñun fi ñu basé mooy ci sëñ Touba.
Est-ce que
Waaye nag duñu tooñ, duñu tooñ te fas yéene ñoo tooñ mukk. Dañuy fas yéene te liñ daan def dañ koy def. Xooluñu ci ma Samba, xooluñu ci Demba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
jërëjëf sëñ Xaadim. Ba tey lii lan ngay wax ndaw yi Vélingara yi nga xam ñoo fi nekk di ay murit, lan nga leen dénk?
Li ma leen dénk rek, ñu gën a booloo, gën a bennoo, ndax suñu bennoo ak suñu booloo, adduna bi yëpp ñu ngi koy wax.
Ndeysaan.
Njabootu Sëñ Tuubaa gi seeral nañ ko. Kon nag seen Vélingara, fédération bi mi ngi leen di woo ci booloo, bennoo. Ñu xam ne tey kër Sëñ Tuubaa gii ñu jox ñu, gisuñu ci benn milliardaire, ñoo ko liggéeyal suñu bopp. Waaw, ñoo ko liggéeyal suñu bopp ba mel nii. Ñoo njëkk a def morgue ci Vélingara te am murit mosu cee dugg ngir dimbale jullit ñi. Kon Sëñ Tuubaa dafay nekkoon di dimbale jullit ñi rek. Kon ñun jeunes yi nañ boolaat suñu bopp di benn, fas yéene taxaw ci la Sëñ Tuubaa daan def rek, di dimbale jaam ñi, di xettali jaam ñi, di jàppale jaam ñi.
Waaw. Incha allah, incha allah, incha allah.
Asalaamaaleykum.
Ba tey sëñ Xaadim dégg nii lan nga koy wax moom sëriñ Aliou Kane mii?
Sëñ Aliou Kane, ñaanal ko rek lañ am.
Est-ce que amin.
Aliou démb démb la woon, tey ñëwul.
Ndeysaan, ndeysaan,
Yàgg na ci ñun. Suñu rakk la, ku jullite la, ku bëgg Sëñ Tuubaa ci xolam la.
ndeysaan.
Lépp loo xam ne woo nañ ko ci Sëñ Tuubaa, Aliou bàyyi na yitteem taxaw ci bépp taxawaay bu mu man. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal tam kilifaam yi fi nekkal, muy Thierno Ibrahima Diop, ñoom nga xamee ñooy ay mbokkam, muy mbokki tukulóoram yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay.
Jërëjëf. Ndeysaan, amin, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërëjëf.